Effectivement, keroog ci seen rassemblement bi, annoncé ngeen ab mbir mu di le 2, nga xam le 2 avril bile ñu war a sëgg ci la loi d'amnistie, ngeen woote buntu Assemblée nationale.
Man ak jigéen ñi dañoo gëm ni dañu war dem taxaw buntu assemblée de manière pacifique, parce que suñu droit la le plus absolu. Doo sax def demande, déclaration ngay def, nga dem taxaw manifester ni lii d'accord ma ci, parce que suñu droit la, constitution moo ñu ko may. Mais xam nga dañu bokk ci kuréel bu tudd Front pour la défense de la démocratie et de la République. Proposé nañ leen ko. Suñu demee réunion après, dinañ statuer, ñu xool ban position nañuy jël par rapport à ça. Jeunes yi ñi ngi réunir, mag ñaa ngi réunir, commission yi yëpp ñi ngi réunir. Après conférence des leaders dina ci statuer. Bu waree valider, mu valider. Bu amee beneen position bu mu jël itam, ñu topp ci loolu.
Du yéen kese.
Mais bu doon suñu sagoo, ñun dañuy dem waaj, parce que suñu droit la, te Sénégalais yëpp pour man dañu war dem taxaw.
Donc dara suuragul ne le 2 da ngeen dem ca.
Xamaguñu, parce que waxtaanee guñu ko. Suñu bëgg-bëgg la ñun femmes yi. Suñu bëgg-bëgg la itam, jeunes yi itam seen bëgg-bëgg la. Mais dañu bokk ci kuréel, conférence des leaders dina ci toog ñu waxtaan ci. Après position buñ ci war a am rek, incha Allah dinañ leen ko yeggee.
D'accord. Am na leneen loo xam ne am na ba ngeen annoncé ba pare, dafa am ñeneen ñoo xam ne dañoo génn annoncé it même chose, mu di waa rappel à l'ordre, nga xam ne bari nañu ci bokk, ku ci mel ni Karim Xrum Xax ak les autres, dem buntu Assemblée nationale le 2. Loolu ndax mënul jur ay yeneen mbir wala ndax?
Sénégalais bu responsable, sénégalais bu nekk nitu dëgg, sénégalais bu bëgg sa réew, xam nga ne loi bi loi yaa ma neex la. Donc ku nekk am nga droit manifester ko ni nga ko mënee, ni nga ko yaakaare ni noonu lay baaxee, ni nga yaakaare ni xëy na soo ko defee mën nañu dellu ginnaaw. Ku nekk am nga ci droit. Ñoom bu ñu wootee, ku mel ni man mën naa bañ a ànd ak waa front bi, mën naa jël samay responsabilité, ma dem ci kii ba, parce que dama am yëg, dama gëm ni ñun ñëpp ñoo war a taxaw xeex loolu. Comme ça mu teel fi yam, parce que fi ñu jëm nii su continuer moom, foog naa ni Sénégal déjà dictature nañuy dund fi mu toll
Est-ce que retour en arrière aussi dina mën a am? Parce que ca biir Assemblée nationale lay dugg, wax nga ko sant ak seen majorité.
Mais bi ñuy 23 juin, demoon nañu ba yóbbu benn projet de loi. Mais bi Sénégalais yi génnee, dañ si dellu ginnaaw. Ñoom moomuñu nit yi ba mënuñu dellu ginnaaw si loo xamante ni du njëriñu askan wi. Askan wi la fi teg, donc li arrangé askan wi, loolu nañu war a def. Suñ ko defal itam, askan wi jël seen ay responsabilité rek.
D'accord. Ñu wax bi la yoon ci wàllum justice. Fan yi gis nañ justice bi nu mu taxawee. On dirait que secteur yu bari bari ci réew mi, justice mooy liggéey. Tey jàpp tëj, yéen ngeen ne dañoo bëgg a restreindre li nga xam ne ni moo di la liberté d'expression. Ñu bëri ne au temps de Macky Sall amoon na fi opposant bu jàpp, bu waxoon ñu jàpp tëj. Tey ndax nekkul ne histoire bi moo continuer wu di
Xam nga, ñun dañu jàpp ni liñ doon def nekkuñu ci yoon ba ñu sanctionné ñu. Donc ñun lañ doon def, waruñu ñëw di ko def wala ñuy def lu ko yees. Sénégalais yi dañu am ci ñoom yaakaar, yaakaar ba warul yàkkeeku. Xam nga li graaw mooy premier ministre dafa am lu mu wax, mu ne maay premier ministre, su ma joxee ordre, ministre de la justice da koy exécuter. Dem añam ni Farba bi mooy nekk dernière élection, menacé Barthélémy Dias Guédiawaye, xaw ma Kër Massar, ñu dàq Barthélémy ci poste député am, dàq ko ci poste maire am. À chaque fois su waxee dara, après da ngay toog tuuti nga gis ni exécuté nañ ko. Ça veut dire la justice a les mains liées. Commande la rek boo xamante ni ñoom moom dañ koy livrer rek. Sonko daal su bëggee ñu tëj ma Samba, ñu tëj ko, ma Demba, ñu tëj ko, parce que gisuma lu war a tax ñu tëj Farba Ngom wala ay Samuel Sarr, même Lat Diop, parce que boo waxee corruption, am na corrupteur, am na corrompu. Mais nga bàyyi kenn, jël kenn tëj, parce que xëy na da nga nekk ci phase fayantoo. Te loolu nag vraiment du cëru njiitu réew, du cëru ñoo xamante ni ñooy diriger réew, du cëru ñoo xamante ni Sénégalais yi dañu amoon ci ñoom yaakaar. Li may wax rek naan gars yi dañ doon wax xëdd voté, ndogu jubilé, fi mu nekk moom naafi la rek, yaakaar nga tas la. C'est vraiment dommage, mais foofu la réew mi toll. Ba pare dugal nañu Sénégal ci yoo xamante ni dañu nawloowatul en fait. Sénégal soo daan dem, bu ñu gisee Sénégalais dañ lay naw, buñ la waxul.
Mais loolu, est-ce que nekkul suñu diplomatie bi moo am problème tey? Ki ñu ko jox, bari nañ ay critiques yu ñuy teg ci ndoddam.
En tout cas suñu diplomatie moom, gàcce laa ci am. Ba pare dama cee xaw a tiit.
Suñu defaruwaatul, dina am ay incidence yu bari. Gis nga keroog drapeau bi ñu jaawale, propos yi ñuy tenir, du ñu wekk daal, du ñu wekk, du ñu nawloo. Et je pense que nag Diomaye moo war a xam ni fauteuil présidentiel nañuy wax, kenn du wax canapé présidentiel. Dafa war a jël ay responsabilités am. Moom moo war a nommer, moom moo am privilège yu nommer ci emploi civil ak militaire. Moom moo am privilège yu nommer ministre bu ko neex, fu mu ko neex teg ko fa. Mais su xamee ni kii nag sagu Sénégal mi ngi sàggeeku, mais daf ko war a changer. Et je pense que ni ministre des Affaires étrangères moom dañ ko war a changer. Moom su mënul démissionner pour ñu xool nu ñuy rehausser drapeau Sénégal, mais Diomaye jël ay responsabilités itam changer ko. Am na ñoo xamante ni xam nañu diplomatie, am na ñoo xamante ni mën nañ ko, mu changer ko. Sénégal cër ba mu amoon ñu delloo ko ko.
Ñu des ba tey ci biir justice beek ñoom seen gis nañ ne barki démb annonce bi fi am mu di libération Lat Diop, ñu placé ko sous bracelet électronique. Tey bracelet électronique boobu ñu bañ ko maintenir ko en prison. Maintenir Lat Diop en prison, ndax du nekk ab preuve que ne tey le cas Lat Diop am na leneen loo xam ne ni ma ngi ci ginnaaw?
Xam nga Lat Diop bi mu dafa am position yu mu doon jël. Bi ñuy nekkee opposition, mu amoon courage di jël yenn position yi, am courage di tenir yenn propos yi, am courage faire face à Sonko. Est-ce que du loolu lañ nekk di fayonte? Mi ngi koy bëgg nuru, même bu fekkee ni xëy na Yàlla moo xam, mais mi ngi bëgg nuru ni fayonte la, parce que buñ nee dañ koy may liberté provisoire, defal ko bracelet, procureur bi nu du ci dal, kenn xamul lan la tudd. Mais comme nag ñoom seen liggéey la, jàpp naa ni am na 6 jours procureur bi pour dem pourvoi en cassation, xëy na avis dina changer, parce que téye ko ci loo xamante ni tegoo ko fenn, téye ko ci lu dul dëgg du yoon, pour man amul benn sens. Moom nañu téyee Samuel Sarr, moom nañu téyee keneen ak keneen. Seen tentative de musellement du jàll, parce que boo jëlee Ardo Gningue tëj ko parce que day wax, am na ay Ardo Gningue ambulant. Sénégalais yi kenn moomu leen. Dañuy wax, ñoom dañuy gouverner, ñun dañuy opposer. Il faut ñu xam loolu. Ñoom ba ñu opposé, wax nañ fi lu ne, wax bu ñaaw bu ne wax nañ ko fi. Si ñoom la Sénégal banaliser yenn mots yi, violence, ay exécuté, mortal combat, si nañ ko banaliser.
Maanaam mu ko jàngal Sénégalais yi.
Waaw, mais na xam ne nag li mu jàngal xale yi, xale yi à tout moment mën nañ ko tari. Donc pour man.
Mais est-ce que nekkul ne procureur bi aussi dafa déglu yenn ci ay kàddu? Parce que nag tey li ñu gis moo di parce que bi ñu
Mais xam nga bu ne man maay joxe ordre ministre de la Justice, procureur kuy patron du ministre de la Justice. Ministre de la Justice moom nee na mooy patron ministre de la Justice. Donc xel dina xaw a tey foofu, mais jàpp naa ni dinañ corriger lii ba nga xamante ni Lat dinañ ko bàyyi mu dem këram, Farba dinañ ko bàyyi, parce que ñoom ñëpp.
Mais tey Waly Diouf Bodiang di directeur port daal ne xamle ne tey opposant milliardaire bu ñu fi génne bracelet électronique.
Xam nga kooku man dama amul ci moom benn considération. Man je me dis que ni moom mooy directeur u TikTok bi. Port sooxe na. Port doxatul. La mësul am port mi ngi am port. Yow ñu ngi la dénk benn yëf, doxul, jógul, bougéwul, nga yor sa làmmiñ. Jaare verbal bi la Waly Diouf Bodiang war a bàyyi. Nit yi ragaluñu ko, nit yi faalewuñu ko. Su génnee wax dañuy génn tontu ko. Mais balaa caa nag, wax dëgg Yàlla, comme dañ ko fal, na dem liggéey port bi. Su amee ay résultats, bu boobaa su waxee nit ñi wekk ko. Waaye yow mënoo tële, nga xamoo dooroo fayuwoo, port bi mi ngi nii tege tembe, kenn xamul looy def, nga yor sa làmmiñ bi di wax, di wax, di wax. Wala li nga ko jox da ko attanul. Su ko attanul, mu bàyyi te wàcc ci TikTok bi nekk influenceur.
Ndax jàpp nga ne biir situation port ba dina arrange, dina
Gëwuma ko, parce que nag Gëwuma ko, parce que ka la yónni ba mënul, ka yónni ka la yónni ba mënul, yow nooy mëne?
ak it yenn ci licence.
Xamuñu, mënuñu, dañu tële. Fii daal nañu ñaan Yàlla, Yàlla teggal ñun ñii ci jàmm, ñu defaraat suñu réew. Mais ak ñii moom awma ci yaakaar, du DG, du ministre, du président, du premier ministre.
Ñoom ñu jàpp tey ne justice bi moo nekk seen ennemi, Justice bi moo nekk seen maillon faible.
Ñan ñoo ko jàpp?
Waa Pastef, ndax nee nañ opposant buñ fi bàyyi, buñ fi jàpp bàyyi la. Ardo Gningue sursis 2 ans, ñu gis ñoom.
Mais yow, Azoura xaw ma, dama ko gis muy saaga ndey suñu président de la République, mais ba tey kenn woowu ko, kenn waxu ko. Est-ce que Ardo Gningue da nga ko mës dégg mu saaga? Mës am. Démb gisaat naa ko muy menacé ba ni ñiy dem ci plateau yi na ñëpp a préparé wu di leen fekk ci plateau yi su nekkee dañuy tenir yenn propos yi. Mais loolu c'est grave. Procureur wulu xaar sax ñu ne ko defal, dafa war autosaisir, woo ko, parce que li mu wax mën na indil gu Sénégal coow loo xamante ni kenn du xam fan lay mujjee. Ñoom kay instant bi jàpp naa ne justice bi nag moom daf leen favorable.